Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
إنما الشديد الذي يملك نفسه
ترحيبا بلا عدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban
waxtu wu meree, ndax waxtu mer dafa nekk waxtu woo xam ne waxtu wu garaaw la ci dundub doomu aadama, ba nit ki bu meree mën nay def wala mu wax loo xam ne mëntoon a jàpp ne dana ko def wala dana ko wax. Kon xadis bi yonente bi da ci soññee ci nit ki sellal bakkanam, waaye nit ki tàmmal boppam ay melo yu rafet, ay jikko yu tedd yoo xam ne bu ko melowoo rek dana ko génne ci wax lu ñaaw wala def lu ñaaw. Xadiisu fukkeel bi mi ngi aju ci ixtiyaaru suxbati, mooy tànn.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin
رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح وجليس
بلا عدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban.
Loolu nag la fi bàyyikoo dem ca bitim réew, ci France, ci université Louis Pasteur nekk Strasbourg foofu ci France, def fa benn at. Ginnaaw bi mu fa jógee it ba tey ci France googu, ci université de Montpellier Lille ci France ci 2005, def na fa wàllu échographie en urgence. Ginnaaw loolu nag la dellusiwaat ci réew mi ngir def spécialisation, mu def ko ci wàllu médecine interne. Ginnaaw loolu it génnaat na réew mi dem ci France ba tey, ci université 3D Jean Moulin ci Lyon ci 2020 ngir def francophonie et développement durable. Kon loolu mooy ay jaar-jaaram ci wàllu njàng.
Utiliser suukar bi. Am na diabète bi gën a siiw, mooy bi ñuy waxtaanee tey, mooy diabète sucré. Am na beneen xeetu diabète boo xam ni docteur yi dañu ko wax diabète insipide, mooy ku am yenn feebaru bopp yi mun na la dikkee ngay tuur ndox lu bari, di naan lu bari ba mu nuroog diabète. Am na itam yeneen xeet yoo xam ni ku am bolox mun na lay, mooy goitre, man ngay di tuur ndox lu bari, di naan lu bari, di lekk lu bari ba mu mel ni diabète, fekk du moom. Kon diabète bi ñuy wax tey mooy diabète bi suukar indi. Nit ki du mun a utiliser suukar. Suukar moom mooy jox nit, moom mooy, su doon oto la, dañuy wax moom mooy carburant bi. Nit bu amul suukar, ci xel bi sax moo koy njëkk a yëg, du mun a fonctionner. Waaye su ëppee ci deret bi, day doon danger. Day doon danger ci ni day fatt ay sidit yu bari, day yàq lu bari, te bi ci gën a garaaw mooy roño yi. Xam naa nañ ci dellu si. Dafa am ci buñ koy tënk, mun nañu wax ni ñaari type bu diabète moo am. Dafa am benn diabète bu ñuy wax type 1, moom mooy diabète bi nga xam ni xale bi presque daf koy judduwaale, c'est-à-dire dafay nekk ndaw, yaramam dafa dul defar insuline. Insuline benn jeexital la boo xam ni moom mooy bu boo ku lekk sa suukar bu yéegee, insuline bi sa yaram daf koy sànni ci deret bi pour mu wàccee suukar bi. Dañ koy wax ci tubaab hormone. Saay bu suukar yéegee, insuline bi tam day yéeg wàccee ko ci mécanisme yoo xam ne suñu borom moo ko tëggee noonu. Waaye am na ñoo xam ne dañuy judduwaale anomalie boo xam ne seen insuline du doy wala duñ ko am. Moom mooy type 1 bi, moom mooy xale yi ngeen di gis ñu am diabète te mu leen di dikkee nu nekk. Deuxième bi mooy bi ñuy gis ci mag la ñuy wax diabète de type 2. Ci souvent ci mag ñi lañ koy gis. Boobu day fekk moom donte dina am insuline, waaye insuline bi dafa dul doy, wala boog insuline bi fi ñu koy yónni pour mu wàccee suukar bi, ñi ko war a capter dañuy am résistance. Mooy comme li ëpp léegi li ñu seetlu, ku am biir, koo xam ni biir daf la dab, mun na andi sa insuline di am résistance, maanaam dootul efficace, dootul mun a def liggéeyam normalement. Amaat na tam yeneen xeetu yu bari bari classe su diabète. Am na diabète boo xam ne yoo xam ne sax dañuy wax ni faj moo koy indi wala garab. Am na garab yoo xam ne boo ko jëlee bu yàggee day indi diabète. Diabète secondaire lañ leen di wax. Am na si benn garab bu si woon ay temps, xaw ma ndax am na ba léegi, ñu ngi ko doon tuddee doomu ñay. Doomu ñay dexaméthasone la. Jigéen ñi bëggoon nañ ko parce que ku ko jël da lay may yaram, da lay mel ni, ngeen baal ma si wax bi, kuy nay. Waaye corticoïde la. Corticoïde boobu bu yàggee dafay yéegal suukar. Kon am na ay xeetu diabète yoo xam ni feebar garab mën na ko indi comme yeneen feebar mën na ko indi. Nan lay dikkalee nit moom diabète? Lu ëpp, waxoon naa ko sànq, mooy nit ki day tuur ndox lu bari, di naan lu bari, di mar, di jeex. Te jeex bi day jeex fekk mu ngi lekk, appétit am na appétit, mu ngi lekk bu baax a baax, waaye day jeex. Loolu mooy li ñuy wax ci tubaab dañ ko tuddee signes cardinaux. Ñaare noonu lay gën a feeñee. Waaye léeg-léeg nit ki dina ko am, du yëg presque dara. Dafay dem ba am na ay exemple yu ñu joxe, nit ki day dem ba si àgg muy dox, dàllam summeeku te du ko yëg, ba ñu dab ko ne ko sa dàll summeeku na, fekk na boobu jabet bi yàgg na ci moom. Yi ma doon wax noonu mooy tuur ndox bu bëri bi ak naan bu bëri bi, xëy na feeñul wala kiw jaaxalu ko woon. Léeg-léeg ñeneen ñi dañuy dem ba suñuy wanaasu day am problème, ndaxte jabet bi yàgg na ci ñoom ba mu defal leen benn infection ci baat bi, lu ñuy wax ci tubaab dañ koy wax candidose. Am na ñenn dinañ dem sax ba dañuy jékki-jékki di wàccu wàccu bu bëri, wàccu, wala ñuy am ay taab. Suñ taabee fii tey, suba ñu taab fële. Maara day taali, te boobu moom moo gën a garaaw. Am na ñoo xam dañuy dem ba si ak ñu war a dagg seen tànk. Dañuy dem ba si yàgg tànk bi di am góom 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 ban olof dañ koy wax ba olof di ko wax robale. Góom bu yàgg ci dañuy xam dañuy am jabet bi, suñ koy dagg si dañuy xam ni day am jabet. Ñenn ñi day fekk jabet bi laal na roño bi, Te loolu mooy complication bi gën a bon, bi ñu gën a ragal. Bu ñuy traité, dañ koy sóoraale. Am na ñenn dañuy jekki ba si yàgg rek ñu xëm, li ñuy wax coma, ñu yóbbu leen hôpital, si la ñu xamee ni dafa am diabète. Kon loolu pour wane ni diabète mun na dikkee nit ci façon bu nekk, ay anam yu bëree bëree bëri. Loolu moo tax mu am solo lool ci ñu war ko xam, xam nees koy toppatoo, boo xam fexee ba nga xam ni am nga ko. Waaye yi ma wax ni yëpp, am na si ay signes yoo xam ni dafa mel ni du graaw, dafa graaw sax. Waaye ki am jabet, am na borom téere yi, am na borom xam-xam yu wax ni ki am jabet bu góorgóorloo, moom ak docteur bi koy faj dañuy ànd gudd fan. Ndaxte ki am jabet, lépp lu day xool li muy lekk, day xool heure yi muy nelaw, li muy naan yëpp da koy sedd boobu muy def, attention boobu muy def. Nee nañ sedd ki am jabet mën naa gudd fan lool, incha Allah, su fekkee ni topp na tegtal yi ñu koy def, te mu doon tegtal yoo xam ni maanaam ñëpp a ko war a def, parce que bu ñu delloo ci sunna, bi ñu seetloo ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebaram bëriwuloon, parce que am na ci histoire ñu ngi koy raconté benn docteur, benn addiya bu ñu ko joxoon mu am ak docteur. Ci addiya bi, docteur bi foog naa sang bi soxlawu ko woon, mais bi ñu laajee daf leen ne moom du balaa muy jëfandikoo lekk day fekk mu xiif. Te am na tam hadis yu bëri yu indi lool ni par exemple da ngay sa estomac mooy mbuus bi nga xam ni moom mooy gàttandu ñam yi ba pare digestion bi commencé. Dañ koy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni da nga ko war a def ñetti pàcc: bi lekk, bi ndox ak bi nga noyyi, maanaam bañ a suur ba këll. Donc pour wax ni rek, kuy toppatoo jumtukaay li ngay ni ngay lekkee ak sa hygiène de vie, loolu ko tubaab di tuddee, day tax nga mën a mucc ci feebar, donc rawatina ci diabète. Kon pour diabète, niñ koy fajee, lu njëkk mooy jëfandikoo xewal lekk yi ci def leen équilibre, bañ a lekk bi bañ a bëri suukar, bañ a niin. Ba pare nga def ko ñetti pàcc yoo xam ni da ngay jël légumes yi ak fruits ak jën wala ginaar, mais nga def ko ñetti pàcc yoo xam ne dafa équilibré, mu bañ a ëpp. Ba pare tamit ku nekk sa lekk dafa war a adapté ak yow li nga soxla. Du loo xam ni dañ ko war a mun ordonnance bu ñu bind, mu ñu bind ne ñëpp mën nañ cee tënku. Ku nekk ak say soxla, ku nekk ak sa ordonnance. Loolu la ñuy wax traitement individualisé ci tubaab. Nit ku nekk maanaam ak sa traitement ak sa faju bopp. Loolu da nga koy déggoo ak docteur bi wala ak ki nga xam ne mooy yore wàllu ñam yi, ñu leen di wooye diététicien. Ci loolu tamit, légumes yi ak fruits yi, mën nañ profité jàllal benn message, mooy fii boo seetloo ci ceebu jën, dafa mel ni légumes yi dañuy tumuranke. Am na légumes yoo xam ne dañ koy def mu mel ni comme meuble, comme ay jaxatu, comme ay batañse, te fekk na yu baax la te yoo xam ne dañ ko war a jëfandikoo. Diabétique bi war na mun a lekk dugub, waaye dugub bi daf koy yemale comme ni ma waxee woon sànq, day gën a jëfandikoo li ñuy wax protéine, mooy maanaam jën wala ginaar wala yàpp. Mais loolu yëpp, ma baamtuwaat ko, daf ko war a déggoo ak fajkantam bi muy docteur am, déggoo ci tamit ak ki nga xam ni moom mooy toppatoo wàllu lekk, muy diététicien. Ki am jabet, bokk na ci li koy dimbali tamit mooy mu yëngal yaramam, moo xam muy dox, moo xam muy daw, moo xam muy fëy, waaye mu boole ko ci emploi du temps li muy def ci journée bi. Mu dee day liggéey, day julli, day woor, day am na activité yu muy def yu bëri, mu boole si loolu exercice bi. Muy jëndi mburu, su fekkee ni soriwul fu muy dem, mu bañ a jël otoom, maanaam moo mu dox ko. Voilà, en tout cas ci biir faj bi, exercice bi mooy yëngal yaram bi daf si bokk. Day am fu muy toll, dafay laaj ay garab, ay doom yoo xam ne daf koy naan. Doom yooyu docteur dañ koy jox, wax ko da ngay jël benn bis bu nekk, Wala benn suba, benn ngoon. Mun a doon benn garab, mun a doon ñaari garab, mun a doon ñetti garab. Day am fu muy toll, ñetti garab yi maîtriser wuñu, maanaam diabète baa ngi continuer, sukar baa ngi yéeg, mun na laaj ñu defal ko piqûre insuline. Insuline boobu ñu doon wax ni moom moo am problème ba nga xam ni mu am diabète, léeg-léeg yaramam day laaj ñu jox ko insuline. Te loolu tamit il faut ñu xamal nit ñi, il faut ñu partager, ñu xam ni du lu grave, parce que am na ñu bëri dañuy am diabète, daay dañuy ñëw ne la: "Bul ma piqûre, bul ma piqûre, piqûre jox, mun naa jël lu nekk ba mu des piqûre", ndaxte dañ leen di tiital ci piqûre boobu. Te alors te fekk na piqûre bi day am fooy toll, moom moo lay dimbali, moom moo gën a baax ci yow lu bëri, moom moo lay aar, moom moo lay aar ci nga bañ a am insuffisance rénale, moom moo lay aar ci nga bañ a dox ba sa dal di sumeeku. Am na njëriñ bu bëri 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 la am, mais nit ñi dañ koy ragalee xel, fekk na information yi ñu jëlee ci mbedd la wala ci weewu bëy, comme ni ñuy wax. Bu dee diabète mun na ànd ak beneen xeetu feebar wala boobu tam évoluer moom kenn boppam, mooy tension. Dañuy wax tension, noonu la ko olof di tuddee, mais mu ngi tudd hypertension artérielle, parce que nit ku nekk am nga tension, te tension bi dafa war a normal. Waaw, bu ñu koy tënk, suñu lay jëlal tension, ki war a dem solu soldat wala ki war a def visite, beneen xeetu visite, su tension normale, tension bu normal bu njëkk bi, bu ñu lay jox tension, dañ lay jox ñaari chiffre, dañ lay wax 12 7 wala 14 8. Léegi bu njëkk bi dafa war a nekk diggante 12 ak 14 si misaal, beneen bi 7 ak 9. Warul su fekkee ni maanaam tension bi passé na, egg na ay 16 10. 16 mooy 16, deuxième bi 10. Bu commencé egg foofu, day nekk hypertension, mooy tension maanaam yéeg na. Bu yéegee, moom mooy nekk dafay def comme su fekkoon ni suñ ko jëlee misaal ci robinet kër yi, robinet yi ñuy utiliser ndox mi, su pression bi ëppee, moo xam pression wu SDE la wala mu, en tout cas daal, su pression bi ëppee, mën na dem ba robinet yi toj, wala nga gis fenn ci robinet kër gi mun na am fenn fu fàcc, parce que pression bi dafa ëpp foofu. Tension bu ëpp noonu la mun a def ci xel, mooy li ñu tuddee AVC. Waaye AVC, donte moo gën a siiw, du boobu complication rek la mun a def. Mën na def nit ki mu am problème cardiaque, mun na def nit ki mu am problème ci rein yi, mun na ko def xeetu feebar yu bëri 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 bëri. Léegi pour éviter problème yooyu wala balaa boobu, c'est-à-dire nan ngay xamee ni sa tension yéeg na? Ñaare bu yéegee, sa bopp day metti. Ki am tension, boppam bu tension bu yéeg, bopp bi dafay metti. Ki am tension bu yéeg, nopp yi day riir. Ki am tension bu yéeg dafay miir, mun nay miir ba du mun a dox bu baax. Léeg-léeg nit mën na am tension bu yéeg lool, nga jëlal ko ko, yow muy docteur bi, yow yaay tiit, mais moom du yëg dara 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 dara. Kon nit mën na ko am te du ko xam. Kon nit dafa war a dem di seeti docteur souvent, ñu koy xoolal tension pour xool ndax yéeg na am déet. Te pour wax nit sax ni dafa am tension, xaw na am yenn jafe-jafe yo ba nga xam ni am na ñoo xam ni bu ñu dugg see ci bureau docteur, seen tension day yéeg, parce que dañoo ragal, comme ni ma ko doon wax si njaal benn waxtaan bi, dañoo ragal bërëbu fajukaay yi. Ñu ngi koy tuddee hypertension artérielle blouse blanche. Mooy bu ñu gisee, am na ñoom bu ñu gisee ku sol blouse blanche wala ñu gis piqûre rek, dañuy ragal, lu ñu miinul la. Léeg-léeg nga jël tension mu yéeg, waaye doo ko mën a wax ni am nga tension, parce que feebar la boo xam ni dafa chronique. Il faut nga contrôler ko ay yooni yooni yoon. Faut nga seet ko ci biir même benn consultation bi, mun nga jël tension bi ay yoon, jël ko mu tëdd, jël ko mu toog, jël ko mu taxaw. Léeg-léeg sax nga ne ko mu toog ci rang bi ba ci kanam, nga ñëwaat contrôler waat, parce que balaa nga koy wax da nga am tension, comme faj bi giiru dund la. Te loolu war naa ci taxaw tuuti, mooy dafay tiital nit ñi. Dinaa si dellu si kanam ci faj bi. Nit ñi dañ leen di wax traitement à vie, ñu tiit. Léegi jafe-jafe boobu ni gis nit rek tension bi yéeg, nga ne ko da nga am tension, fekk xamoo ndax moom bi mu ñëwee, bi muy ñëw dafa tiit wala dafa dox bu gaaw Wala bu fekkee dafa jëfandikoo lekk ci immédiatement période bi lekk bi di rees, tension bi day yéeg. Yooyu yëpp mun na indi ay jafe-jafe pour ñu bañ a wax mun xam ni nit ki dafa am tension dëgg-dëgg. Léeg-léeg dañuy ut yeneen jumtukaay. Am na si benn boo xam ne léegi mu ngi commencé di am ci bërëbu fajukaay yi, mu ngi tudd MAPA. Maanaam dañuy takkal nit ki appareil ak lu koy enregistré, mu def ak moom bisu lëmm 24 heures. Dina am yu ñu koy tere, warul dawal oto ak yoo xam ne mun na perturber kii bi. Léegi après appareil bi enregistré, ñu xool ci bi muy nelaw ak yëpp ndax tension bi normal na. Bu paree ñu soog a wax ni kii dëgg-dëgg dafa am tension wala dëgg-dëgg amul tension. Bi ñu ko jëlee hôpital, dañu juumoon parce que conditions yi ñoo taxoon. Alors maa ngi ko doon wax sànq, tension parfois mun na bañ a am benn symptôme, kon il faut nit ñi di koy contrôler. Léegi niñ koy tension bu ñuy gën a dégg, bi ñuy gën a xam, nit ñëw ñu ne dafa am tension, mooy tension bi ñuy wax ci médecine hypertension artérielle essentielle. Maanaam mooy nit ki dafa am tension waaye gisuñu lenn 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 lu ko mën a indi, parce que dafa am nag ay tension yoo xam ni tension mun na yéeg lool, mais ñu faj ko, nit ki tàggali ko moom abadan. Mooy tension yi ñuy wax secondaire. Nit mun na am benn donju ci kaw roño bi. Am na foofu luy tubaab bi di wax, am na benn ci organes yi, am na lu ñuy tuddee surrénal. Su fa amee neewi neewi bu ñuy wax phéochromocytome ci misaal, neewi neewi boobu di nekk ci kaw roño bi, am na lu muy xelli ci deret bi, tension wu nit ki day yéeg yéeg yu yéegi dayoo. Ni muy yéegee sax noonu lay wàccee, day yéeg wàccat, day yéeg yéeg yu jéggi dayoo. Ñu koy wax hypertension artérielle paroxystique, mooy tension boo xam ne te ba si yàgg rek mu tépperle, tépperle ba si yàgg wàccaat. Xeetu tension boobu, su fekkee ni gis nañ ni nit ki am na tension, ñu gis ki ni foofu la jógee, suñ ko opéré day deñ complètement, moom day tàggalikook tension. Am na yeneen misaal yoo xam ne nit mun na am bolox, comme maanaam thyroïde. Bu ko amee, bu fekkee ni xeetu thyroïde la boo xam ni dafa gaaw, am na si benn bu gaaw, am na benn boo xam ne dafa yeex. Bu dee bu ànd ak métabolisme bu gaaw la, maanaam xol bi di daw bu gaaw, tension mun na yéeg, mais soo fajee li ko indi rek day wàcc. Am na beneen tamit ci pour tënk rek, tension yi nga xam ne mën nañ ko faj, parce que am na yoo xam ne mën nañ ko faj, nit ki tàggalikook moom ila yow mi dini. Am na benn day dal ñi nga xam ni ñaare ci seen nelaw dañuy gént, dañuy xandoor, te ci biir xandoor boobu dañuy fatt. Léeg-léeg dañuy fatt te duñ ko tey. Bu ñu yeewoo seen nelaw du doy, parce que nelaw bi ñuy nelaw du doon nelaw bu neex, du doon nelaw bu baax, du doon nelaw boo xam ni daf leen di dimbali pour ñu récupérer. Léegi dafa am na benn feebar boobu mu ngi tudd SAWOS, ci tubaab laa ko mën a mis tënkee ni syndrome de l'apnée obstructive du sommeil, maanaam ñi nga xam ne ci seen biir nelaw dañuy fatt. Loolu mën na indi tension. Loolu bu ñu ko gisee, defal appareil ba xam ni nit ki loolu moo indi tension am. Na yu ñu koy monteel guddi, nga xam ni yim daan gént, ni mu daan fàttee, dafay arrêté. Appareil boobu moom mooy doon fajam, waaye du jël garab. Mais beneen tension bi gën a siiw mooy ñu seet xeet yooyu yëpp, gisuñu ko war a andi, ñu tuddee ko hypertension artérielle essentielle. Boobu da ngay jël garab giiru dund. Te loolu moom laa doon wax sànq, baax nañu taxaw ci waxtaan. Nit ñi dañuy ñëw ne la: "Man dama am tension, mais du bugguma jël garab parce que dégg naa da nga koy jël giiru dund." Liñ ci am noonu, xel boobu ñu ciy xalaat ak liñ ciy dégg noonu, daf leen di gaañ, day lor. Dama ci am, waaw, xam nga ci dundu docteur day am yenn yoo xam ne da nga koy dund, di nga kontaan, nga gis malade mu ñu demoon ba yaakaaratuñ ko, malade bi jóg, yow da ngay kontaan, yaay gën a kontaan malade bi. Am na yenn yoo xam ne tamit daf lay boo da ngay découragé, nga gis kenn mu am feebar boo xam ne mën nañ ko faj, waaye moom nangul faju parce que dañ ko ne bi du feebaru docteur, feebar bi nangul piqûre. Comme ko am diabète, ñu ne la feebar bi nangul piqûre, te bu ñu la piqûroon suukar bi wàcc. Après ba nit ki loru ci noonu. Yooyu boo ko gisee daf lay metti. Daf si am benn bu ma si dund, koo xam ne dafa ñëw, nijaayam dafay tukki, comme li ñuy wax moodu moodu. Nijaay ji moo ko indi hôpital benn àjjuma la wala samedi su ma juumul, yàgg na, war na ay 25 at yooyu. Bi mu koy indi, Xale bi dafa ñëw ne sama jarbaat bi bopp bi mooy metti. Ma ne ko foog nga dem docteur, waaye bëggul dem docteur. Mu forcé ko ba indi ko. Bi ñu ñëwee, ñu xool ni tension bi dafa yéeg ba dégg dayoo, dafa vraiment élevé. Ñu contrôlé, contrôlé waat, ñu naxante ak moom, wax ko, bindal ko traitement yoo xam ne bu ko jëloon dinañu may temps ñu continuer di koy surveiller, di continuer di koy jox ay tegtal, gunge ko, xool fan la tension bi toll, ba mu def comme ñëpp ñi am tension. Fi mu ne nii, bu nit ñi bu ñuy voyager, ñu bëri dañuy yóbbaale seen garabu tension bu ñuy màggali, bu ñu dem màkk ak yëpp. Maanaam pour dellu soit si li ma njëkkoon wax ni ànd naa gudd fan ci su fekkee ni nit ki nangu na faju. Waaye moom, biñ ko bindalee ordonnance bi rek, li mu njëkk wax mooy bugg ko woon, du ko jël parce que garabu tension, non, non, boo ko jëlee à vie la. Bañ, bañ te ticc. Ñu jox ko, nijaay ji jënd ko. Si ëllëg si ñu indi ko, mu def AVC, faatu, parce que boobu tension bi yéeg na ba toj ay siddi ci bopp bi. Ci koo xam ni ko Yàlla rek a xam, bu jëloon tension garabam mënoon na ko dimbali. Donc garabu tension, faj bi njëkk bi, su fekkee ni nit ki dem na ba soxla garab rek, waay nañu moytu ñu ne la garabu tension à vie la, wax la ba yow nga bàyyi li nga xam ni waroon na la aara. Parce que garab yi, suñ koy wax ci tubaab, ay anti hypertenseur lañu, dañuy tere tension bi jóg, waaye du ay garab yoo xam ne dañ leen joxe pour ñu nekk hypotenseur. Duñu ay garab yuy wàccee tension ba di ko ba muy rës trop, parce que loolu tam baaxul. Mais ay anti, dañuy tere tension bi di jóg, dañuy nekk ci sa deret di ci xelli. Saay bu tension bi waree jóg, ñu maîtriser ko ba yow complication yi ñu doon wax noonu, jeexital bi mooy nit ki maritali AVC, comme misaal bi ma doon joxe exemple boobu, yow Yàlla musal la ci, musal la tamit ci problème mu cardiaque, musal la ci problème mu roño. Kon soo waree jël garab, da nga koy jël, mais di continuer di dem ci docteur, mu lay wax ndax garab bi ëpp na wala yées na. Su yéesee, su fekkee ni garab bi tension bi wàccul ba tey, yenn saa yi mu dollu beneen xeetu garab wala mu yokk garab bi. Mais lu mu si munti doon, même su lay jox garab, dina xool ndax garab yooyu tamit commencé wuñ la lor, parce que am na garab yoo xam ni mën nañ ko joxe ci misaal tamit pour mu faj tension, muy faj tension bi, waaye nit ki di sëxat, di sëxat, toog ba si yàgg mu ne day sëxat depuis ma commencé jël garabu tension. Effectivement, docteur yi xam nañ ni am na garab yoo xam ne dañuy wàccee tension waaye dañuy sëxatloo. Bu boobaa dañ lay jox beneen boo xam ne du la sëxatloo. Par exemple, léegi ki am tension dafa war a wàññi lu muy lekk xorom, te loolu du ki am tension rek la war, ñëpp la war, surtout suñ jigéen ñi di togg Jumbo. Ah bon, bu ma def publicité, ngeen baal ma ci publicité bi. Yenn yi ñuy yokk ci togg bi jaru ko. Xorom bi mun na néew, koo xam ne saful ci yow, nga xool nan nga koy yokkee, mais bu mu gën a néew moo gën. Ki am tension, comme li ñu doon wax ci diabète, moom tamit dafa war di yëngal yaramam. Loolu dina ko dimbali pour poids am di wàcc, parce que nit ku am yaram, yaram bu bëri tam, bu bëri tam baaxul. Yëngal bi mu yëngal yaramam, ñax bi muy ñax dina ko dimbali. Voilà, médicaments yi ma dellu si waat ci, foog docteur bind ko, waaye nit mënu ko tegtal moromam. Doon na donte yéene na ko jàmm, munoo gis diw sama xarit la, yéene naa ko jàmm, ay sa tension bi jëlal bi garab, loolu wóorul. Docteur moo koy xool, xool garab bi baax si moom, mu bindal ko ba pare di ko topp, di seet ndax war na ko yokk, war na ko changer, am fu muy toll. Justement, ñaari feebar yi ma njëkk a wax nii, xam naa ni yéen kii, macha Allah, thème yi ngeen joxe dafa am solo lool lool lool, parce que ñaar yi ngeen njëkkee mooy yi ngeen proposé mooy diabète bi ak tension. Ñaar yooyu yëpp mun na yóbbu nit ci dialyse su fekkee ni toppatoo ko bu baax. Dialyse bi mooy nit ki dem ba roñoom yi, te roño yi ñaari butit la yu nekk ci biir nit, ci biir ginnaaw mbaax bi lañ nekk, dañuy wax rétropéritonéal. Ñaari butit yu am solo la. Lé bépp deret buy nekk ci nit, roño yi dañ ko segg. Garab boo jël dina jaar foofu mu segg ko. Moom mooy maanaam filtre bi, mooy segg lépp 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 deret bi yëpp ci nit. Ñaari roño yooyu, diabète mun na leen attaquer, tension mun na leen attaquer. Bu eggee fenn fi, dañuy dem ba ñu tuddee ko insuffisance rénale, dootuñu mun a dox.
Suñu mënul dox, suñu mënatul dox, li leen di remplacer mooy loolu moo tudd dialyse. Dialyse boobu moom mooy remplacer fonctionnement wu bi ni roño yi doon doxee. Dialyse bi moo koy remplacer. Moom mooy maanaam lépp lu sellul ci deret bi, moom moo koy xëcc, génnee ko. Day am fu muy toll. Kon feebar fu ñuy toll, yenn feebar yi du ñaar yooyu rek ko mën a def. Am na feebar yi fu ñuy toll, nit ki yaramam day laaj dialyse. Mais am na yeneen feebar yu bëri, maa ngi ko doon wax sànq, yu olof daf ko tënk ci siti. Su olof su nit ñëwee ne dama am siti, mun na am plus de 20 feebar wala yu ko ëpp yoo xam ni nit ki da koy tuddee siti, fekk na feebar bu nekk feebar boppam la. Te yooyu ñuy wax siti, yu ci bëri mën nañ dem ba indi fatt rein yi. Am na si benn bu xam ne ñu ngi koy tuddee lupus. Nit ki ci der bi, lu koy tax olof di ko wax siti mooy der bi mooy changé ci kanam gi, dafay mel comme lëppaalëpp bu ñu dessiné ci kanam gi. Der bi mun nay xees xees boo xam ne normalul, bu xaw a nuroo ak jib. Fekk na boobu li koy dar ci der bi ba mu tuddee ko siti, li muy jeexital bi moo gën a garaaw ci biir deret bi. Dina laal yax yi, dina laal yuur bi, dina laal fu nekk, ba pare day laal roño bi. Léegi dialyse bi niñ koy defee, dafa am boo xam ni bi gën a siiw bu ñuy gis ci hôpitaux yi mooy machine. Machine la ñuy def, mu am équipe muy segg deret bi di ko delawaat nit ki. Su paree fi roño bi, li poson bi nekkoon ci yaramam, parce que maanaam dafa am yoo xam ne bu génnul poson lay doon ci nit ki. Dañ koy, tubaab bi dañ koy wax intoxication endogène. Poson li nga xam ne yëpp dafa naroon nekk poson, poson la doon doon ci moom, machine bi daf koy segg génnee ko. Léegi am na tom beneen boo xam ni léegi suñu mbokk chirurgiens yi ak suñu mbokk néphrologue yi ñiy toppatoo affaire rein yi, dañuy def benn opération, def benn, am na lu ñuy def ci biir bi, lu ñuy placé boo xam ni moom mooy segg deret bi ci biir bi. Ci biir bi lañ koy placé. Moom moo tudd dialyse péritonéale. Am na bu njëkk ba dialyse bëriwuloon, diabète bëriwul woon parce que daaw ñu ko seetlu bëri, tension tamit. Te olof dañ ko daan tënk ci feebaru borom barke. Bu njëkk dañ naan ko am diabète feebaru borom barke la, ndax traitement bi dafa cher. Dialyse, ñi ko doon mën a def dañ daan jël avion semaine bu nekk wala ñaari yoon, parce que dañ koy def ñetti yoon. Day laaj nga ñu defal la dialyse ñetti yoon ci semaine bi pour sa deret di normal. Su ñu ko defee benn yoon, soo toogaatee 2 fan ñett, affaire day dellu fa mu nekkoon, foog nga demaat ci machine bi. Dañ ko doon tuddee feebar borom barke parce que ñi ko mënoon bëriwuñu, ñi ko diabète tamit ñi ko amoon bëriwuñu, te da daan fekk Yàlla def mu doon ni ñu wërsëgal ci ñu am wërsëg, wërsëgu àdduna. Loolu moo tax ñu tegoon ni feebar borom barke la. Waaye diabète léegi am na ci OMS li mu gis. OMS mooy Organisation mondiale de la santé, moo yilif ministère de la santé wu àdduna bi yëpp. Diabète léegi dafa mel ni épidémie lañ ko tuddee, maanaam niñ ko doon gisee ci ni ñuy tuddee borom barke ci yenn dëkk yi wala yenn partie yi, yenn villes yi, léegi fépp lañ koy gis. Am na suñu mbokku docteurs yi ñoo xam bi ñu def seen thèse, dañoo dem ba seen dëkkuwaay, village fi ñu baax, fi ñu cosaanoo, ñu def fa ay campagne. Mais li ñuy gis foofu ci diabète ak li ñuy gis ci dëkk yu mag yi presque benn la. Loolu mooy fépp lañ ko mën a gis. Moom diabète, moom tension, dañ koy gis léegi, ndaxte li ko waral mooy léegi habitude yi dafa changé. Nit ñi bu njëkk bu ñu daan dem tool dañ daan dox, mag ñi ñoo daan war peut-être, mais léegi lu bëri ñi daan taxañi, léegi gaz dañuy taal. Ñu daan dem tool, peut-être Jakarta la ñuy jël wala seen oto. Am na habitude yu dox yi ñu daan def, moo xam ne nit ñi dañ daan ñax muy génnee feebar si ñun, yu bëri dafa wàññeeku. Ci dialyse bi tam, ma dellu si lu ma bëggoon dalal xelu nit ñi mooy bu njëkk ba daan teg la amoon Dakar, dafa tumuranke woon, nit ñi dañ daan voyager. Mais léegi alhamdulilah, presque dëkk yëpp am na ci Sénégal, ba pare kenn du fay.
Bon, loolu dama ciy profité tam gërëmee ko gouvernement yi passé yëpp. Ba pare ak am na tam suñu benn kilifa ku daan jàngalekat la, mu tudd professeur Boucar Diouf. Moom moo def xeex boobu, moo fexe ba dialyse am ci dëkk yëpp, parce que yenn saa yi dañ doon gis sax, comme par exemple, comme ci misaal, kenn ku nekk dëkk Dakar, mais fi muy rang mu dem ba foofu fees, wala Thiès tam mu ngi commencé fees. Am na kenn ndeysaan dañ ko doon, dafa mujjee dem luy nekk Tambacounda, parce que foofu bëriwuloon ñu koy def pour mun di dialyse 2 fan, 3 fan yu nekk, parce que Tamba am na, dëkk yu bëri am na, presque Sénégal bi léegi yëpp ñu bëri am nañ, ñun Thiès am nañ. Léegi ma dem ci asthme. Asthme benn feebar la tam boo xam ni comme yeneen feebar yi, feebar bu chronique la, feebar boo xam ne nit day wéyaale ak moom du yàgg, da koy am depuis bu mu nekkee xale. Li koy waral mooy fii ngelaw bi di jaar, ngelaw bi koy dimbali pour mu noyyi, fi muy jaar ba dem ci deret bi, li ñuy wax oxygène, dundal la sidit yëpp, foofu mooy fatt, dafay seere. Léegi am na ñaari yoon yu mag yoo xam ne ñooy jàllal, ay tuyaux yoo xam ne ñooy jàllal air boobu, ñu ngi tudd bronche. Fii lay tàmbalee di wàcc, dañuy fatt ba. Te li koy waral moom mooy day am ay genre allergie. Am na si asthme, parce que mun nañ ko misaale ci kii yu bëri quoi. Am na yu ñuy wax atopique, mooy maanaam nit ki dafay sensible, dafay am allergie, day am yoo xam ne bu ko xeeñee rek, maanaam même am na asthmatique yi ñu am asthme, bu tawee nii baax bi su tooyee rek ñu commencé fatt, baax boobu di xeeñ. Ñenn ñi bu ñu romboon mbuumu saab-saab ñu koy préparé, bu leen xet bi duggee rek mu allergie leen. Ñenn ñi soble, bëri na ay xeetu allergie. Am na yoo xam ne tamit ay infection yu yàgg moo koy def, ak tamit air bi. Xam nga léegi usines yi dañoo gën a bëri, environnement bi dafa changé yu bëri. Léegi dafa suñuy jël air bi, li ci bëri loo xam ne sellul, dafa bëri loo xam ne sellul ci ngelaw bi ñuy noyyi. Ku ko dëkkee wala nga jege benn usine boo xam ne dafay génne ay poussière yooyu, mun na ko poussière yoo xam ni nga yàgg di dëkk ak moom, mun na dem ba indi la xeetu asthme boobu. Am na yoo xam ne tamit yenn garab yi mun na ko indi. Kon nit ki balaa muy jël garab, foog mu déggoo ci ak docteur am, comme li ma waxoon sànq. Am nañ yenn yi nit ki fi muy liggéeyee, produit yi ñuy utiliser moom mooy dem ba def ko, dañ koy tuddee asthme professionnel. Am na ñoo xam ne tamit seen asthme, bu ñuy yëg coono, bu ñuy dem ci coono rek lañ koy, bu ñuy def effort si lay déclenche, si lay def crise. Ni muy dikkee nit moom mooy mun nay sëqat bu bëri, mun nay fat, buy nooyi day xeex, day mel ni kuy fat. Nan nañuy gérer asthme, nan lañ koy toppatoo, nan lañ koy fajee? Moom mooy nit ki donte day fay jëfandikoo pon, mu bàyyi ko, bu mu tox te bu mu jegee sax fu ñuy toxee. Ba pare moytu poussière, lépp loo xam ni am na ci allergie, xam na ni jigu ko, mu moytu ko. Ba pare am na ay pompe yoo xam ni day yoon boobu noonu fatt, am na pompe yoo xam ne mun na ko pattar ni inhalateur, mu koy gànnaayoo saa su nekk, toppaale tamit conseil yu médecin bi. Mujj ci feebar yi moom mooy bi ñu choisir tey pour waxtaan ci, mooy sciatique. Sciatique ca dëgg-dëgg benn sidit la, dafa dem ba sidit bi jox turam feebar bi. Benn sidit la boo xam ne ñaar la, ci ndigg lay tàmbalee wàcc topp ñaari tànk yi. Sidit yi ñoom ñooy bu nit ki buggee yëkkati tànkam wala mu bugg a def, mu bugg a dox, xel bi foofu la ko yónni, ci sidit boobu la ko yónni, mu yëkkati tànk bi wala mu bank ko wala mu dox. Léegi nag dafa dem ba sidit boobu joxe turam feebar bi. Léegi dafa doon li ñuy wax sciatique, benn xeetu mettit boo xam ni ci ndigg bi lay commencé, ba pare topp benn tànk bi wala ñaari tànk yi. Day doon mettit boo xam ni buy arrivé day sidit bi dafay coincé wu foofu ci ndigg bi, dafay tencu, day doon mettit bu tar. Day nit ki day toog ba si yàgg mun na sëgg sax, du mun a siggi, commencé si ndigg bi.
Wala boog mu yëg ay lu mel ni courant, xeetu courant wala tàngoor, mel ni ndox bu tàng bu ñu sotti ci benn tànk bi, mu topp benn tànk bi. Dina ko mën a sax topp. Boo koy laajee, dina la mën a toppal ak benn baaraam bi, wax la feebar bi fii la tàmbalee, nii la jaar ba fii la yam. Te day doon feebar bu metti metti bu mun a tàggalee nit ak sagoom. Te doon metti bu tara tara tar la. Nit mun na dem sax ba nit ki du mun a dox. Bu ko jàppee, day sëgg, du mun a sëgg, du mun a dox. Feebar bu metti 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 la boo xam ni li koy indi en général mooy nit ku yëkkati, fekk lu diis nga yëkkati ko, nga yëkkat te fekk lemuloo say tànk, wala ngay toog ay yenn position yoo xam ni baaxul, comme bu dee kiy jàng mu wañaaru nii lemu ba pare tàmm ko position bu yàggee, mën na ko indil sciatique. Dañuy wax position yi ay position vicieuse, comme ku yëkkati lu diis, wala ki nga xam ne tam dafa am yaram. Bu amee yaram, bu demee day dem ba si yàgg, yaram bi, tànk yi dootul àttan yaram bi bu baax, mun na ko indil. Am na ñoo xam ni si yëkkati lu diis noonu mun na dem ba nerf bi day tànc, mel ni lu toj, mu ñu koy wax hernie discale. Am na ñenn ñi ci at yi la, li ñuy wax arthrose. Mais am na ñoo xam ni Yàlla daf leen bindee bu ñuy màgg, si yoon boobu sidit bi di jaar dafay dem ba dafay serré, rétrécissement la tudd, day dem ba serré lool, tànc sidit bi. Kon moom mu doon sciatique loo xam ni, pour ma baamtuwaat ko, inflammation wu nerf boobu tudd sciatique la, day joxe mettit bu tar ci inflammation bi ak compression bi. Niñ koy fajee mooy conseil bu njëkk mooy nit ki reposé wu, bañ di yëkkati lu diis, ba pare di entraîner, di def ay entraînement yoo xam ni day def ay étirement, def tamit tout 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 pour bañ a am yaram. Parce que Sénégal neexul ba neexul, mais nit ñi dañuy jàppee yaram comme ku réussir. Léeg-léeg sax ñu gis am na kenn indi ñu doomam bu jigéen ne dama bëgg mu am yaram, te fekk yaram boobu day indi lor. Am na ñoo xam ne tam dañuy jàpp ni taar la ci jigéen wala ci góor, mais yaram du taar. Yaram bu normal warul ëpp, warul yées, parce que bu ëppee, di ngeen gis footballeur yi, ñoom léeg-léeg bu ñu demee ba am poids sax, dañ leen di génne, dootuñu football, ba pare def tout pour seen poids équilibré, parce que bu ñu seen poids su ëppee rek, day commencé ñuy am problème ci genou yi, ci oom yi. Kon vraiment noonu laa ko xalaate woon tënk pare pour jeexal, di leen di gërëmaat, di sant, di yaakaar tamit ci waxtaan bi leeral naa ci as tuut ci tension, ci dialyse, ci asthme ak ci sciatique. Di leen fàttali tamit, di fàttali sama bopp, fàttali ñëpp ni nit ki santem dara ëpp ko solo ci moom, waaye du loo xam ni dafa war a xaar ba feebar soog a faju. Li gën moom mooy muy dem di gis kër docteur balaa muy feebar. Te yi ma fi waxtaan yépp, bu ci nekk am na ay spécialiste ci domaine am. Moo tax waxtaan bi maanaam ay information laa joxe pour nit ñi sukkandiku ci. Ku ci amuloon lenn lu leer sa bopp, nga foog ni tension kenn amu ko, ñu xam ni ñëpp am tension, mais tension dafa war a normal, warul ëpp, warul yées. Diabète tamit, suukar dafa am solo ci nit. Diw ko waxuñu tey waxu cholestérol, mais diw dafa am solo ci nit, warul ëpp, warul yées. Waaye lii yenn am na yenn yoo xam ni amul benn solo ci nit, mooy comme cigarette, maanaam pon, amul benn njëriñ ci nit, amul benn njëriñ boo xam ni ci science gis nañ ko ci. Donc bi solo waxtaan bi moo doon joxe ay orientation ci loolu. Te tamit il faut ma fàttali ko, feebar yi dañoo bëri nuroo te wuute, bëri nuroo wuute. Ba pare nit ki mun a am tension, am diabète, am sciatique. Maanaam du feebar comme ni ñu koy defee léegi ci internet, du loo xam ne mën nañ ko tënk ci bu la lii di metti lii la, bu la lële di metti. Ndaxte ma joxe ci misaal, nit ki mun na am mettitu tànk boo xam ni sciatique lay joxe tigi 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 tigi, fekk na boobu Diabète bi moo commencé di wane boppam noonu, fekk na boobu insuffisance rénale bi moo war a commencé di wane boppam noonu. Ñu koy tuddee neuropathie diabétique wala neuropathie urémique. Te suñu deful attention, nit mun na ko ne tànk bi metti bi, sciatique bi, sciatique diw bi de, ba mu jëlee garab sangam sa la ci tàggali ko. Bu ko jëlee, fekk na moom bosam ak yële du benn. Garab yooyu dañoo mun a yokk insuffisance rénale. Mara day taali ci comme exemple yi ma doon joxe sànq, gisoon gis am na kenn ku ñu gis koo xam ni moom bi muy ñëw hôpital dafa doon wàccu deret. Ñu gis ni ulcère la, ulcère bu doy waar sax, mënuñu ko faj. Nit ku baax ba après bi mu génnee àdduna la ñu doomam, jarbaatam la foog naa, wan ñu benn mbuus, mbuusu 100 francs yi ngeen xam, mbuusu 100 francs bu fees ak benn garab boo xam ni dafay indi ulcère. Léegi mu ne man sama waajur bi de bii rek la doon jëfandikoo, lu ko metti moom lay jël. Te garab boobu ku koy jël mën na dem ba indi la ulcère, ba ulcère bi bënn wala muy nàcc. Loolu moo tax kon képp ku feebar dafa war a dem kër wàllu ci wàllu docteur pour ñu gis la. Nit tam, comme li ñuy wax sànq ci asthme bi, nit ki mun na am, su fekkee dafa dem ba am ay 20 at, am asthme boo xam ni daal dafa yéex a ñëw ci moom, mun na am loo xam ni dafay wanewu, day wane boppam comme jeexitalu asthme tigi tigi, fekk na beneen xeetu feebar moo ko dal bu ñuy wax vascularite, boo xam ni bi muy feeñ noonu ci dënn bi muy xeex, ku ko gis xam ni ah, mu mel ni asthme la. Fekk na boobu mu ngi laal roño yi, mu ngi laal bët yi, mu ngi laal der bi. Parce que dafa am ay feebar yoo xam ne dañ leen tuddee maladie systémique, maladie, feebar yoo xam ni mën na feeñoo nit ci sciatique wala mu feeñoo ko ci tension, fekk na li mu ëmb moo ëpp, mu ngi laal dënn bi, mu ngi laal bët yi, mu ngi laal même gémmiñ gi. Parce que am na ñoo xam ni xeetu feebar yooyu am na ci benn boo xam ni nit ki dootul am tuflit, tuflitam day néew lool, du am rangooñ, te mën na feeñoo nit ci comme benn signe bu mel ni sciatique. Kon li ma ci jublu mooy wax ni nit ki su yëgee dara, li mu yëg moom ak feebar bi du benn. Mën na yëg bopp buy metti, bopp buy metti bi mën naa nekk gëj a naan ataaya, mën naa nekk sibiru, mën naa nekk tension, mën naa nekk diabète, mën naa nekk AVC buy commencé. Lu mu yëg, lu mu néew, mu tuuti, mu néew, bu mu ko néewal. Te tamit loolu dama koy fàttali sama bopp, côté boo xëy ne jàngalekat bi mooy wax, damay wax ñi may jàngal ni nit ki bu ñëwee, lu mu leen munti indil, bu leen wax non, c'est juste wala une petite anémie. Lu mu néew néew, yéen bu leen ko néewal, topp leen ko. Te tamit ma dellusiwaat pour wax nit ñi ni saay bu ñu yëgee dara mën nañ dem hôpital. Hôpitaux yi, su nit ñi doon su fa nit ñi doonuloon ñëw, ñun kon du ñu am luñ liggéey. Te bu ñu ñëwee, léeg-léeg day am, léeg-léeg ñu dëkkal fajkat yi, aji fajkat yi, léeg-léeg ñu dëkkal leen fenn ci naqari deret. Comme par exemple ñi ñuy gën a tooñ, pour ma profiter expliquer, mooy naan sage-femme yi amuñu kersa. Fekk na sage-femme yi ñoo gën a baax. Ku nekkul, ku baaxul mënoo nekk sage-femme. C'est que dañuy stressé, seen liggéey moo metti. Olof sax daf ko xam ba nit su amee doom dañ naan mucc na. Xam naa ñooñu ñëpp xam nañ ko, mais mucc boobu ñuy wax ni ah, diw de doom ji mucc na, ki mucc noonu si ñun la gën a diis, parce que moment buy nit di accoucher, lu tuuti mën na ko këf këf doomam. Loolu moo tax ñooñu ñuy wax sage-femme yi dañuy stressé, dañuy liggéey, ay liggéeykat yu baax lañu, ay xol yu laab la ñu am. Léeg-léeg sax nit am doom, amul yére, ñoom ñu may ko seen yére wala jox ko seen xaalisu bopp boo xam ne du hôpital moo leen koy jox. Loolu dama koy wax rek pour nit ñi bañ a ragal hôpital. Bu nañuy dem hôpital, lu ñu yëg lu mu néew néew, parce que feebar lu mu graaw graaw, lu mu metti metti, boo si teelee jóg dañ koy saafara, donte mar day taali cancer la. Voilà, loolu laa bëggoon a wax, di leen gërëm encore ci confiance bi ngeen ma def. Am na ay points yu bëri yoo xam ni dama obligé tënk parce que thèmes yi dañoo bëri, parce que am na ci diabète boo xam ni sax maa ngi xoolaat noté nii léegi. Am na benn diabète boo xam ni buy jigéen bi di jigéen wérul, su tolloo si jigéen wérul rek day diabète. Ñu toog ñu tuddee ko diabète gestationnel, pour wan leen ni thème bi dafa yaatu. Am na ay xeetu feebar yu bëri, mais lu ci munti am rek, boo leen demee docteur yi ñaare xamoon ndax am nañu ko seetlu fi, boo tàmmee di dem kër docteur, après yi nga doon xalaat yu bëri si ñoom day dem ba dañ, da ngeen dem ba nekk ay xarit. Day dem ba soit nga tuddee ko doom wala mu tuddee la doom, wala ñenn ñi sax léeg-léeg ñu may ñu xarit tabaski.
Vraiment jërëjëf, maa ngi sant di gërëm. Voilà, xam naa su fekkee am na ay jumte, c'est que tubaab bi moo xaw a kii difficile, yenn yi laa doon difficile pour moo xawoon a jafe pour ma traduire ko, mais lépp lu si leerul rek mun nañ ma ko laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ docteur Madoki Maguette Diop, noo ngi lay sant bu baax ci turu Al Wafa yépp ci thème bu am solo bi nga xam ne jotal nga ko. Yaakaar naa képp ku ne woon ci jataay bi wala ku ko doon topp, dolliku nga ci bu baax a baax. Ñi ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla mu àggale mbooleem say mébét. Bala ñoo ñëw ci laaj yi rek, ñu fàttali li des ci ayu bis gi. Suba di altine, incha Allah, juróomeelu fan bi, dinañ dajal Sëriñ Ngóor Jonn muy bàyyi ko Dakar, mu war a waxtaan ak ñun ci mbirum lempo ak suuf ci Sénégal. Yàggee ci talaata ji di juróom-benneelu fan ci koor gi, danañu dalal professeur Pape Morlo, moom it muy bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ak ñun ci ndax dañuy jëfandikoo internet ngir wut alal wala dañuy bàyyi mu ñuy jëfandikoo. Bu ñu àggee ci àllarba ji, ci juróom-ñaareelu fan bi, ci fan bi mujj ci semaine bi, incha Allah, danañu dalal Sëriñ Abdul Akram Mbakke muy bàyyi ko Touba. Moom it danañu ànd ak moom ci xam-xam jombul kenn, ci thème boobu lay indi. Ñu fàttali rek ñi doon ànd ak ñun jataay bi, doon ko jàlle en direct: rajo Daaru Moxti FM mi ngi ko doon def direct waxtaan wi, Touba Vision it mi ngi ko doon def direct, Alxadimiya, As-Samadiya TV, Cheikh Ibra Fall point com, Mouhalim Info, ñooñu ñëpp ñu ngi ko doon def direct, ak Xam Sam Réew TV ak mbooleem groupe yi WhatsApp yu Al Wafa yëpp ñu ngi ko doon jàllale. Bu fekkee lu jëm ci wàllu rajo yi, niñ ko waxee, rajo Daaru mi ngi ko doon def direct, Bawol Média moom it dina ko teg ci bu 14h jotee, dina teg waxtaan wi, moom it dana ko teg ci bu 14h jotee. Rajo Fawzu FM dina ko teg ci bu 20h jotee. Touba Fall FM dana ko teg ci bu 8h jotee. Mubarak FM dina ko teg ci bu 21h jotee. Benno FM dina ko teg ci bu 17h jotee. Touba FM dina ko teg ci bu 10h30 jotee. Rajo Lamp Fall FM dina ko teg ci 15h30. Rajo Jant bi FM moom it dina ko teg ci 16h. Rajo Leer gi FM moom it dina ko teg 9h. Rajo UCAB FM dina ko teg 9h moom it. Rajo RFM Mbakke dina ko teg moom it. Touba TV day jàllale waxtaan wi ak Lamp Fall. Bala ñuy jox oustaz, ñu wax ne Serigne Moustapha moom sëñ Cheikh Karang dafa wax ne kuy topp jataay bi te am laaj bu jëm ci wàllu fiq, mën nga koo jaarale ci numéro bi: 76 561 50 80, 76 550 561 50 80, 76 561 50 80. Képp kuy topp jataay bi te am laaj bu jëm ci fiq rek, mën nga koo jaarale ci numéro boobu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weer wu sell wu tedd wu màgg wi, di ñaanal sunu kilifa yi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Docteur Madoki Diop, ñu ngi lay sant ci turu Muassasatul Wafa bi huquqil iman. Waxtaan wi am na solo. Mag ñi dañoo wax ni seeres mbay dàgga. Laaj yi mooy firndeel ni li ngay wax bàyyi nañ ko xel lool. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu bàyyi la sam xel te guddal saw fan te wéral saw yaram.
Amiin, amiin.
Ñu ngi lay sant ci turu mboole muassasa bi yépp.
Amiin.
Kii nee na dafay laaj mu ni bu fekkee sa yaram day faral di tàng, boole ca ngay gaaw a sonn, biir buy metti itam ñaare ñaare di la faral di dal, mu ni loolu bu dee tawat jooju, tawat nan lay tudd?
Jërëjëf, jërëjëf si laaj bi. Jërëjëf tam ci confiance bi ma gars yi may ci déglu ma. Bu feebar boobu, comme li ma wax sànq, mën na ëmb feebar yu bëri. Nit ki benn signe, maanaam benn jeexital, biir bi metti.
Maanaam nit ki lépp lu ko dal mën na lax ay feebar yu bëri balaa ñu koy xam. Maanaam li mu jàmbat noonu mën nañ ko gis ci feebar yu bëri. Léegi li ñuy may ñu xam ban feebar la, moom mooy mu ñëw consulter. Bu consulter, dañu xool ndax tension moo ko waral, ndax diabète bu laxatu, wala ndax dafa am benn infection bu nekk ci biiram, wala ndax am na feebar yu bëri. Jël tension, jël deretam, analyse yooyu moo ñuy wan ndax lii feebar la boo xam ne dafa am garab yi ñu ko war a jox saa su ne, wala boog dafa am dañ ko war a opérer, wala ban xeetu feebar la. Mais signe bu nekk mënuñu ne nit mënul, comme ni ma ko waxee sànq, misaal sama biir mooy metti, nga ne ko da nga am ulcère. Biir bi mun nay metti fekk feneen la jógee. Voilà, kon moom il faut mu consulter. Su munee dem ci médecin généraliste wala mu dem ci fi ñuy wax médecine interne, comme ça dinañ ko defal analyse. Mën na am sax li mu laaj am na solo, ndaxte am na feebar yoo xam ne day dem ba laal roñon bi, nit ki dem dialyse, te nii lay tàmbalee: ay sama yaram day tàng, comme feebar jox naa ko sànq misaal, feebar bi ñuy wax lupus. Kon na daw gaaw feebar, na daw gaaw, astafurla, faju, ñu defal ko ay analyse, xool ndax amul benn feebar bu laxatu ci moom boo xam ni buñ ci teelee jóg dina ko musal ci mu dem ci dialyse. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf docteur. Mbokk mi nee na ginnaaw tuur ndox ak xiif ak jeex, Nee na signe jabet la, waaye mën naa nekk signe yeneen feebar yu dul jabet.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Mu doon laaj ndax jabet am na màndarga, maanaam signe boppam boo xam ne bokk kook yeneen feebar yi.
Waaye loolu de laaj bu am solo la. Maanaam moom jabet dafa doy waar. Wax naa ko sànq, mun na ni muy gën a feeñoo nit mooy nit ki jeex, nit ki di tuur ndox lu bëri, wala di tuur ndox wala muy naan lu bëri. Mais dafa bëri ay màndarga. Maanaam nit ki mun na sax di seere, nan dafa seere du génn, fekk na jabet bi moo dem ba laal sidit yi nga xam ni ñoom ñooy yónni butit yi, ñooy contrôler butit yi, dafa dem ba laal foofu. Mun na dem, sànq wax naa ko tamit, ba tànk yi buy dox dàllam sumeeku. Maanaam jabet mun na dem nit ki yaram bi di xasan ndax suukar bi ëpp, dem ba laal der bi. Boo pour mun ko tontu daal mooy jabet mun na feeñoo nit nu nekk. Te li mu laaj nii dafa am solo, solo boo xam ni nit ki pour mu xam ndax am na jabet wala amul jabet, li ci gën mooy mu njëkk a contrôler lekkam ba pare di dem di ko saytu. Question bu am solo la.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na lan lan war a gën a moytu ngir mucc ci jabet?
Xëy na damay tëggaat question bi: lan la war a gën a def pour li mu war a gën a moytu? Waaw, su fekkee mën naa ko tontoo noonu, ma topp tontoom, ma topp laaj bi, mooy bañ a am yaram. Yaram nu ko nit gën a moytoo moo gën a baax pour bañ a am jabet. Li mu gën a mun a, li ci topp moom mooy moytu suukar. Maanaam di nga dem nii ci kër tubaab yi, suñu mbokk nasaraan yi, tubaab yi ak am na yu bëri yoo xam ne mën nañ koo toppandoo si ñoom. Di nga gis tubaab bu am alal lool, am kàttan, yore ay milliards, fekk na buy lekk tuuti lay lekk. Buy këram suukar lu néew, soo fekkee benn paquet suukar mën na fa def at wala mu ëpp ko. Mooy moytu suukar. Te ñun fii bu ñu suukar dafay sàpp, buy xorom dafay sàpp, bu lépp lu ñuy def dafay, bu dee xonk, ceeb bu xonk day cuy, bu dee ceeb bu weex tàll. C'est-à-dire que ñun du ñu yemale. Te comme ni ma ko oustaz Moustapha Ndiaye waxee sànq, te loolu hadis la li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, diggu doomu moo gën ci lépp. Mooy kon li mu gën a mën a moytu mooy am yaram, parce que yaram amul solo, bu ëpp amul solo. Ba pare tamit moytu suukar ak xorom, surtout suukar.
Jërëjëf. Ki day laaj mu ni ndax defal nit ki ay butéel, ay perfection, te saytuwoo yaramam, ndax dana waral faatu wala déet?
Voilà, question bu baax la. Ñaare nit ñi bu ñuy ñëw hôpital, day am na ay waxtaan yu ñu ci wax yoo xam ne sax dañoo juum. Bu ñu ñëwee hôpital, perfusion yi sauvetage nañ ko tuddee. Am na sama mbokk pël yi, sama mbokk pël lañ day wax defal ko sauvetage. Lu tax defal ko sauvetage? Liñ ci jublu, suukar boobu ñuy def moom tollu si benn bekk suukar, donte nit ki dafa ñëw xam ñu ni dafa am diabète, ñu defal ko benn sérum glucosé. Liñ koy def noonu, liñ ci jublu moom mooy am yoon pour garab bi ñu war a def en urgence ñu def ko.
Mais du suukar boobu en général moom moo koy indil faatu, parce que ñaare dañ koy dégg, ah, nit ñi dañuy wax non, ki def dañ ko indi hôpital, xamuñu woon dafa am diabète, ñu defal ko suukar, ci la faatoo. Bu ñëwee perfusion bi sax, ñaare bi ñuy def mooy bi nga xam ni xorom la, dañ koy wax sérum salé, nga xam ni boobu du yokk suukar. Te liñ ci jublu mooy ñu am yoon pour, parce que garab yi ñuy soxla bu nit ki ñëwee hôpital urgence, day doon garab yoo xam ne dañ ko war a def ci yoon bu gaaw, mooy boo ko naanee dina jël temps 30 minutes, 2 heures de temps soog a am effet. Mais garab yi dañuy bëgg mu dem ci deret bi directement. Looloo tax ñuy def butéel. Butéel boobu nag, buñ ko defee sauvetage, dafay am yeneen yu muy àndal jeexital, mais du moom butéel bi moom mooy yokk suukar bi ba indi nit ki faatu. Loolu loo xam ni nag nit ñi dañ ko ñaawee njort ci hôpitaux yi, waaye du xalaat bu baax. Dem naa ba sax man bi may garder, léegi xëy na garder tuma lu bëri, sama infirmière yi dañ ma doon retaan, parce que balaa su ma toogee 2 heures du matin ñu indi malade mu ànd ak mbokkam, dama naan ñu ngi koy defal perfusion, waaye seede leen yéen ñëpp, gis ngeen ki ngeen indi seen mbokk mi dafa sa fatigué, du sama butéel bi moo ko rey. Dañuy ñaan Yàlla dimbali ñu mu wér. Sama infirmière dañu ma daan reet nan ma lu tax ngay expliquer, wala dem dafay baax nga wax malade yi balaa ñu naan moom bi ñu ko perfusé rek ci la faatu. Fekk na tombé comme olof ni ñu ko waxee moo waral ay gaaf. Mais butéel yooyu ñuy def genre sauvetage la, comme ni ñu koy waxee, pour mun a yónni ay garab ñu dem directement dimbali malade bi.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj lan moo teqale diggante asthme ak allergie.
Ah, dañoo jege lool. Question bu am solo la. Dañoo jege lool parce que wax naa ko sànq, dafa am ay allergie day dem ba indi asthme. Asthme ci li koy indi, allergie ci la bokk. Bëri na, mais nag définition bi daf ko ëmb na allergie ba pare boole yeneen mu chronique. Mais ñoom ñaar dañoo ànd. Te ku am allergie wala ku gis ni ci sa askan am na allergie wala asthme, foog ngay def attention, parce que am na ñoo xam ne daf leen di xeetoo, daf leen di feeñoo li ñuy wax ay équivalent asthme, ñuy am ay heure yoo xam ne bu ñu gisee lu leen allergie rek da leen def heure, ñenn ñi daf leen di def fatt. Day na bu fekkee ni allergie bi dem na ba tollu di fatt nit ki saa yu nekkee ci yenn conditions yi, wala mu jege li koy indi, wala bokk jaww ji wala lenn changé, allergie boobu bu eggee foofu di koy fatt, bu yoon bi ngelaw bi di jaar di calibre am tuuti, ci lañ koy tuddee asthme. Mais ñoom ñaar dañoo jaxasoo, dañoo jege. Question bu am solo la.
Jërëjëf. Mbokk mi muy laaj mu ne ndax asthme feebaru judduwaale la wala déet? Bu fekkee nitam nee na du feebaru judduwaale, lan moo koy jox nit moom asthme?
Waaw, c'est très bonne question. Am na xale yoo xam ne bu ñu juddoo rek la seen asthme di feeñ. Am na ñoo xam day fekk tam mu nekk ndono ci seen askan bi, wala ñu am yeneen feebar yu koy expliquer. En général day fekk ci askanam am na fa. Mais am na asthme yu bari yoo xam ne day nit ki buy màgg ci li muy liggéeyee, wax naa ko sànq, asthme professionnel, fi muy liggéeyee day dem ba produit yi muy jege noonu ñooy dem def ko asthme. Wala boog tam léegi lu gën a ëpp si àdduna bi, bu njëkk oto bëriwuloon, mais léegi oto dañoo bëri bëri bëri, te pot d'échappement yi dañuy génnee ay li ñuy génnee yoo xam ni kiiwul, jeexital boo xam ni seetlul la, day dem ba ngelaw bi ñuy nooyi ñun ñëpp, donte koo xam ne nit ki yow amoo waajur bu am asthme, amoo ko ci say maam, waaye am na fooy dëkk, am na yooyu jege, nga jege usine wala nga dëkk foo xam ni embouteillage dañ fay bëri, wala si sa métier, mun na dem ba asthme dab la. Am na tamit asthme yoo xam ni sànq wax naa ko, bu demee ba nga xam ni da nga nekk si ay 40 at wala yooyu mu soxla dal, foog ñu xool li ko waral, ndax du amul beneen feebar boo xam ni moom mooy laal sidit yu sew yi, te feebar yooyu tam mun na laal dënn bi, indi asthme, laal roño yi, laal feneen. Léegi niñ ko mën a moytoo mooy gën a lu ñu gën a dëkk fu sell, lu ñu gën a mën a moytu ay produits yoo xam ni amul solo, ak poussière bi tamit moytu ko.
Jërëjëf. Kii nee na tawat ji ñuy wax hémorroïde dafa bari lool, ñu bari di ko jàmbat. Mu doon laaj luy tax mu dal nit ki, ak bu dalee nit ki luy tax nit ki mucc ci, wala nit ki mucc ci mu bañ koo dal.
Voilà, hémorroïde foog naa bokkuloon ci thème bi, mais garaawul. Mais hémorroïde nit yëpp a ko am, ñëpp am hémorroïde. Comme ni ma waxee sànq, nit ku amul tension doo dund. Nit dafa am tension mu normal, bu dafa war a normal, mais warul yéeg, warul wàcc.
Hémorroïde maanaam mooy sidit yi lal nit ci suufam fi muy génnee. Nit ki nag bu fekkee dafay seere, maanaam day am jafe-jafe pour génn, te li indi seere mooy toogaay bu yàgg. Maanaam nit ki léeg-léeg mun a doon ci métier, mu doon chauffeur, mu doon tailleur, mu doon jàngalekat, koo xam ne day toog lu yàgg, wala ki nga xam ne am na ñoo xam ne du ñu naan fekk jëfandikoo ñu lekk te dañuy galaxndiku, nga xam dañuy seen naan bëriwul, dañuy dem ba daf leen di def seere. Bu ñu seeree, effort yooyu ñuy def moom mooy tax sidit yi lal nit ci suuf di neewi. Bu boobaa lay tudd maladie hémorroïdaire. Mais hémorroïde ci boppam ay sidit la yu normal. Bu nekkee maladie bi mun na génn bañ a dugaat, wala muy génn di dugaat, wala mu nàcc, wala mu tàncu, wala mu toj. Léegi nag bu boobaa lay doon feebar. Kon nit ku nekk dafa am hémorroïde, mais di bañ a indi lii tax nit ki bañ a am feebar bi mooy nit ki saa yu buggee génn mu génn. Am na ñoo xam ne dañu bëgg a téye seen njàppu tisbaar, ñu téye ko ba gee, loolu baaxul. Saa yu ñu bëggee génn nañ génn. Ba pare ñuy nit ki dafa war di naan, surtout bu tàngee muy naan régulièrement. Nit ki dafa war a lekk loo xam ni day tax génnam yomb, mooy ay légumes. Légumes, dafa war di lekk légume, war di lekk fruit. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Ki dee laaj mu ni bu fekkee nit ki ci ñaari roñoom dafa mel ni lu am ab donji, maanaam neewi, mu ne lan moo koy faj?
Waaw, boobu misaal boobu ma jox, dama bëggoon wan nit ñi ni tension am na yoo xam ni mën nañ ko faj. Léegi ci fa tension, xeetu tension yu jóg yi ñu mën a faj, am na si benn bu tudd phéochromocytome. Boobu day am benn genre donj buy nekk ci kaw roño bi, ci surrénal bi. Léegi nag boobu day xelli ci deret bi loo xam ni day yéegal tension bi, day togg ci ak tension bi tëppërle, noonu lañ ko tuddee sax HTA paroxystique. Léegi nag feebar boobu su ku ko am, ni ñu koy fajee mooy bu ñu xësee ba xam ni loolu moo indi tension bi, dañ koy opérer. Day def visite anesthésique, ñu opérer ko, dindi ko, mu tàggali ko tension. Léegi mu profité si waxan tam ni roño yi ñaar la, mais nit mun na dund ak benn roño. Kon ku ci dem ba am mbokk boo xam ni am na feebaru roño, ñu war ko may, ñu war ko, parce que loolu tam ci faj yi la bokk, à part dialyse bi, ku am insuffisance rénale ñu war ko may. Nit mun na may soxnaam, mun na may rakam, mun na may sëriñam, mun na may doomam, mun na may jarbaatam ba benn roño, ñoom ñaar ñoom ñu ànd di dund, ku nekk ak benn roño, dund bu yàgg si seen dem som na Yàlla.
Jërëjëf. Ki dee laaj mu ni asthme yan jamono lay gën a sonal nit ki, maanaam jamonoy tàngaay wala jamonoy seddaay?
Voilà, asthme mun na sonal nit ci waxtu bu nekk ak ci anam yu nekk. C'est-à-dire dafa am li koy sonal daal mooy mu jege lu koy li koy déclencher. Su fekkee ni si moo xam seddaay la wala tàngaay la, jege na cuuraay wala benn parfum wala leneen loo xam ni dafay déclencher crise bi, léegi léegi rek affaire bi jóg. Waaye pour tënk ko ni seddaay wala tàngaay dina jafe. Xëy na sama yeneen mbokk spécialiste yu ñu ci nekkoon ñu jox ci tontu bu gën a leer, mais liñ ci xam mooy li ma ci mën a tontu mooy am na garab yoo xam ni bu koy jël dafay tax crise bi dootu ko gaaw a dab. Ñu koy tuddee traitement de fond, traitement boo xam ni day tax ci année bi yëpp, moo xam sedd na moo xam tàng na, dafay maîtriser crise yi.
Jërëjëf docteur. Ki dafay laaj mu ni ki nga xam ne dafa manqué suukar, nan la war a def ak lan yan la war a moytu?
Voilà, suukar nag li koy manqué loo baax na xam, parce que bu manqué nit ki day miir. Dafa am sax ci carte ñi am diabète dañ leen di bindal bind ci ni man du ma koy jëfandikoo sàngara, dama am diabète. Parce que bu suukar bi manqué daf leen di diktal comme daf leen di dikkee comme kooku naan sineebar, mun nañuy wax nga foog ni waa ji dafa màndi boo ko xamul. Donc pour wane ni manqué suukar bi ni muy nit ki dafay ñax, day lox, day xiif bay lox, mën na sax daanu crise comme kuy daanu yësi. Wàcc suukar bi moo gën a garaaw te lu ñu war a moytu lool la, loolu lañ gën a ragal sax que bu yëg bi. Léegi bu commencé yëg yooyu rek, xiif bay lox wala mu wax ji commencé jaxasoo, ñi ko jege sax mën nañ ko jox suukar gaaw. Dañ koy donte diabétique la, dañ koy jox suukar bi ñu tere. Loolu moo tax ma dellu si waat ci ñi gëm ni nit ki mun nañ ko yóbbu hôpital rek ñu perfuser ko mu faatu. Noonu diabétique yi day am fu ñu toll, suukar la seen yaram di laaj. Loolu moo tax yenn saa yi nit am diabète ñu perfuser ko suukar, te loolu moo koy dimbali.
Mbokk mi dafa doon laaj mu ni hépatite B naka las koy saafara ak luy tax nit ki xam ne dal na ko?
Voilà, question bu am solo la tamit, doonte bokkul ci thème bi, mais hépatite B nit mën na ko am, du xam, du ko xam, du ko yëg, du yëg dara. Léegi niñ koy xamee mooy ngay saytu, dem kër wàllu docteur ne dama bëgg xool nag amu hépatite, ñu xoolal la ko. Léegi sax dañ koy seetal jigéen wéru yi. Jigéen wérul yi dafa bokk ci seen carnet. Jigéen wérul yëpp dañ leen di seetal ndax amuñu hépatite B, parce que mun na la dikkee nag bu fekkee ni egsi na ba manifesté wu, nit ki mun na def comme li olof jox payis, bët yi dañuy mbox, mun na xasan, biir bi mun na neewi, biir bi mun na am ndox. Ah, yooyu mooy complication yu grave yi. Te léegi nag pour bañ a egg foofu mooy dem gaaw saytu, surtout su fekkee ne xam nga ni am na ku ko am sa askan. Buñ ko gisee rek ñu xool ndax fi mu toll si yow dañ ko war a faj wala dañ ko war a di surveiller.
Waaw, jërëjëf docteur, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci laaj yi. Laaj yi bari na, waaye waxtu wi, montre bi sonné na. Jazakumullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا.